Taxawaay bu am solo. Moom it mu daal di ñëw ànd ak ñun liggéey bi nga xamante ni liggéey bu am solo la ak taxawaay bu am solo ba ñuy nekk ay ndaw ba tey, ñoom fële ci Kébémer doon taxaw ci wàllu développement ak ci wàllu citoyenneté. Koor gi rek moom moo mujj ci taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la boo xam def nañ ko ci ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Am jëmm joo xamante ni it xam ngeen xar kanamam bu baax, mu nekk jëmm ju am solo, ànd ak soxna Valère Samb ci liggéey bu am solo, nekk koo xamante ni su doon am naa tur bu ma koy tuddee mooy altruiste la, ku mën a fàtte boppam la, di yëngu ci xeex réer pour nit ñi denc réer, muy professeur Sanoussi Ba. Ngeen xam ko ci wàllu philosophie ak ji nekk ci kuréel gi nga xamante ni moom moo dajale ñiy jàngale wàllu philosophie ci Sénégal. Ngeen xame ko it ci jotaay bu am solo bu tudd Ndumbelaan fële ci Sen TV. Moom tamit mu daal di yëkkati ay kàddu yu am solo, daal di ne liggéey bi dañ ci ànd ak yéen ngir li nga xamante ni moom la Sénégal bokk, ñëpp bokk ko, ñu xool nan la ñuy def ba ñëpp mën cee jot. Ñu koy gërëm bu baax, di ko ci sant. Am nag soxna soo xamante ni moom taxawaayam it daf ñuy fàttali Aline Sitoé Diatta, muy Corinne Bandiaky. Moom it nekkoon candidate ci élection locale yi ñu génn fële ca Grand Yoff. Suma liggéey moom moo taxoon ñu daje benn yoon ci groupe Futurs Médias, ñu waxtaan, bokk benn jotaay, ma gis mu am solo lool, taxawaayam am solo lool. Mu fàttali may jëmm jooju ma tudd léegi, nga xamante ni défendre Sénégal, défendre njabootam, soxna soos tudd Aline Sitoé Diatta, moo tax rek ñu teg ko doole, exilé ko à la fleur de l'âge, ci bi muy nekk tout tànk, yóbbu ko fële nga xamante ni moom mooy Tombouctou, ba tey bàmmeelam foofu la nekk. Ñu koy ñaanal suñu borom mu dolli ko yërmande, gërëm ko, waaye di ko wax ne ko moom it na xam ne tool bi du booy, ndax am na ndaw yu koy bàyyi xel, am na ndaw yu bàyyi xel xeexam ba mu doon xeex. Di nuyu bu baax sunu mbokk yooyu nekk ci Kabrousse ak nekk ci Casamance yépp, di leen gërëm, di leen sant. Mu am beneen kuréel ak jëmm ju am solo, moom it yéem ñu lool ci taxawaayam. Mbir mi it mu ànd ci ak ñun, yéen ñëpp ngeen xam ko, mooy Ibrahima Mbaye Soppe, di acteur culturel, di artiste chevronné, bokkit koo xamante ni dafa def liggéey bu am solo jamono yi nga xamante ni jëmm jii di Babacar Touré, di sunu kilifa, yàlla na ko sunu borom dolli yërmande ak leer, nekkoon brillant journaliste. Bi ñu ko dénkee kuréel gii di Conseil national de régulation de l'audiovisuel, mu daal di woo ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Mbaye Soppe, mu gunge ko ci liggéey boobu. Mu nekk jëmm joo xamante ni ku sénégalais yi jox cër la, ku ñu respecté la. Mu ñëw ànd ak ñun liggéey bi ngir gunge ñu ci, ngir tamit xam itte boo xamante ni jox nañ ko art ak culture, mais surtout artiste, le statut de l'artiste, ak ni nga xamante ni noonu lañ ko salfaañee ci biir Sénégal, ak ni ñu leen ñàkkee jox seen gëdd. Ñuy bàyyi xel doomu Sénégal yooyu yëpp yi nga xamante ni dañuy yëngu ci loolu, mu nekk lu am solo. Keroog bi ñu ciy waxtaan man ak moom, dama ne ko: waaw, ñun nan la ñu mën a def ba am benn Marrakech ci biir Sénégal? Te lu mën a nekk la. Marrakech boo fa demee di nga dox a dox ba sonn, doo dajeeg malayka, doo dajeeg jinne, ay nit rek a fa ne. Liggéey nañ ko ba mucc ayib. Waaw, ñun lu ñu ko teree def te am nañ lépp te mënuñu ko def? Dox boo fa demee da ngay dox ba sonn, doo dajeeg malaayka, doo dajeeg jinne, benn extraterrestre gisuma ko fa, ay nit rek nga fay gis comme ñun. Te mënuñoo fexe ba def li nga xamante ni moom mooy li ñu war ba réew mi suqaliku. Loolu tamit nekk loo xamante ni yéem nañu lool. Mbokk yi, loolu mooy kuréel yi nga xamante ni ànd nañ ci ak ñoom. Beneen kuréel boo xamante ni tamit Jurbel la nekk, ñu waxtaan ak ñoom di xool nu ñuy def ba ànd ci liggéey bii nga xamante ni moom la ñuy def, mooy tem nekk ca Jurbel, tudd Irshad, ki nga xamante ni di Fallou Mbay, moom it nekk ca bopp ba. Ñu nekk di waxtaan, di xool nan la ñuy def ba ànd liggéey bi nga xamante ni Moom la ñu bëgg a def ngir Sénégal. Jëmm yi nag, lu doy waar dal leen, lu xaw a raar ci jamono ji. Dañuy wax ne tabe ci alal yomb na, waaye tabe ci daraja moo gën a jafe. Liggéey bi kat, ñoom dañ ñu cee jiital, ñu ànd ko, waaye ñoo ñu ciy njëkk a xëy, ñoo ñu ciy mujjee wàcc, nekk ay jàmbaru fakk tëdd yu am solo, ànd ak ñun liggéey bi. Waaye li ci gën a am solo mooy valeur yi nga xamante ni moom la ñu partagé, muy yar, muy teggin, muy worma, waaye surtout muy bëgg Sénégal, bëgg sénégalais yi. Mooy wërsëg bi ñu sunu borom defal. Wërsëg bu mu ñu mën di defal bii daf ñoo neex lool, ñu ko ciy sant, mooy Yàlla moo ñu wërsëgal ñu bëgg Sénégal, bëgg sénégalais yi, bokk ak ñoom seeni coono ak seeni naqar. Seen coono yii nag, ñu ne dinañ leen ko jàmbatal fële nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Assemblée nationale, wax naa ko léegi, soloom foo ko takk weesu na ko. Bu njëkk mooy contrôle de l'action de l'exécutif, maanaam la ñuy jox nguur gi ci alal, dafa am foo xamante ni foofu lañ ko war a saytoo lu ko jiitu, ak fa lañ ko war a saytoowaat bu ñu ko doxalee ba noppi. Lépp lu ñuy jox nguur ci xaalis ngir mu war a agsi ci yéen, li tax daawul agsi ci yéen ni ngeen ko bëggee mooy kuréel googu dafa defut liggéey bi mu war a def. Loolu nag la ñu ne dafay jeex takk, dundalaat yaakaaru ndaw ñi, dalal xelu mag ñi ak kilifa yi, ne leen tool bi du booy. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moom moo ñu yëkkati. Loolu nag bokk na ci li tax mënatuñu toog, moo tax ñu leen di wëy di leen tàllalaat suñu loxo ngir ngeen ñaanal ñu, ñu matal liggéey boobu, mu nekk liggéey bu am solo. Leneen li nga xamante ni bëgg nañu ko leeral rapidement balaa may bàyyi benn kilifa bu tudd Serigne Ndiaye mu dellu si ci, mooy fan yi nag am na coow loo xamante ni dégg ngeen ko ci biir pénc mi. Faaw ñu wax ci. Ñi ñu xam yépp xam nañ ne tontonte du sunu yëf, rawatina bu jëmee ci koo xamante ni sunu wayjur la, sunu soppe la, ngir taxawaay bu mu am ci biir Sénégal ak ci kuréel gu mag gële di université. Waaye muy soxna Amsatou Sow Sidibé, du sunu yaay. Te wax naa ko léegi, yar ak teggin ak xam-xam ci la ñuy teg suñu lépp. Saa bu ñu gisee kuy yëngu ci yar ak teggin ak xam-xam, mënuñoo def lu dul fonk ko ak bëgg ko. Liñ ciy wax du bari, ndax bokk na ci li ñuy ñaan sunu borom mooy mu defal ñu ñu mën a xajoo lu gën a rëy lii nga xamante ni jàpp nañu ne ab incompréhension rek la, réeroo bu am rek la ci xëy na ñamu yónni woon ñu ñëw daje ak ñi nga xamante ni ñoom lañu leen boole loon. Serigne Ndiaye dina si dellu si léegi leeral ko. Lii ngeen ci dégg lu ci bari demeewul noonu, wax ji nag bari na, waaye nii la demee. Moom day dafa amoon yéene ci ñun gunge ñu ci liggéey bi comme ni ko jëmm yi defee. Sunu borom dogal mu daldi bind ñu ne ñu dafa am yéene ñu ànd liggéey bi. Fekk na sax sunu borom dogal na ñu nekk ñu woon fii nga xamante ni moom mooy Dakar, ñoo ngi woon daje ak sénégalais yi, ñoo ngi woon ci biir réew mi. Ba ñu dajee ba mu ko sàkkoo, ma daal di koy boole ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon Dakar. Yàlla dogal dajewul sax ak sunu jëmm, gisantewuñ. Mu daal di ne dafa bëgg ànd ak ñun, dafa bëgg it ci liste bi nga xamante ni moom mooy liste nationale. Mu daal di ñëw nag ci ñaareelu place bi. Ñu daal di ne ko ñun dey bañuñu nag ànd ak ku mel ni yow, ndax sa xam-xam ak sa jaar-jaar ak sa taxawaay. Waaye nag bu ñu sañoon kat dañ koy waxtaanee ci wàllu représentativité, mooy koo xamante ni dayoom dafay am nu mu méngoo ak ñun ni ñu tëggee charte yi nga xamante ni moom la ñu bëgg ñooñu dugg Assemblée nationale ànd ak ñun amee.
Mu daal di am lu mu yónnee ci ay parrainage. Ba mu yónnee loolu, ñu daal di koy saytu. Ba ñu ko saytoo, daal di gis ne kat moom xëy na njuumte am na ci, ndax la mu yónnee, bañ ko saytoo, dañoo gis ne kat baaxul woon. Ba mu baaxul it, ka ko indi woon, ci kanamam lañ ko saytoo, jëlaat li nga xamante ni moom mooy clé bi jox ko ko, jëlaat li nga xamante ni moom mooy document yi jébbal ko ko, di seedeel Yàlla ne jëfandikoo wuñ ci dara, ndax jëmm yii ñu àndal, liggéey bi ñu def ci parrainage, kenn ku ci nekk daanaka yow rek mataloon nga ko. Waxuma laa nag ñun sunuy sabab yi nga xamante ni def nañu ko. Normal la, ku ñu sopp la, sunu yaay la, waaye gor yi ñu àndal, seen der ñoom ñoo ko moom. Moo tax teggi tuuma bi mënta ñàkk. Waxtaan nañ ci waxtaan yu yàgg, bu ñu sañoon sax duñu ko defee nii, waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu bëgg, sopp ñu, di ñu gunge ci liggéey bi, leeral yii, leeral ko mënta ñàkk. Moo tax ñu leerale ko nii, ndax kàddu goo xamante ni sàmm nañu ko ak loo xamante ni muy worma, loo xamante ni moom la ñu waa Sénégal xame, moom la ñu nawe, moom la ñu bëggee, moom la ñu bëggee jëmm yii ànd ak ñun. Kenn ku ci nekk fa nga dëkk tey, fu la neex ngay daagu, fu la neex ngay jaar. Kenn ku ci nekk ci ñoom taxawaay mat na lool. Seen der nag ñoom ñoo ko moom, moo tax faawu nag ñu setal ko. Loolu rek moo tax ñu ne woon dinañ ci yëkkati kàddu yi, waaye xam nañ yéeneem si ñun, xam nañ it cofeel lam bi mu am ci ñun. Ñu ni cofeel bu ñu toll la ñu am ci moom, ndax cër bu ñu ko jox, xam it yitte bi mu am ci Sénégal ak Afrique, nekk une sommité dans le milieu universitaire et intellectuel. Ñu bari jaar ci loxoom, xamee ci loxoom. Kon moom Sénégal daf ko ameel njukkal, ñu nit dañ ko ameel njukkal. Ñi li ci juum yépp ak ñi ci juum yépp, ñoo ngi leen di jéggal te Yàlla rek tax, di leen gërëm it ci itte bi ñu am. Ñooñu nga xam dañoo nekk ci milieu universitaire, di suñuy yaay ak suñuy papa, nga xamante ni bi ñu déggee mbir mi, woo nañ ñu, daal di ñuy fësal seen cant ak seen taxawaay ak seen itte bi ñu am ngir liggéey bi ñuy defal ndawi Sénégal, di ko defal suñu yaay yi ak suñu papa yi, di ko defal kilifay Sénégal, ñu mën ko eggale ci jàmm ak salaam. Loolu daal la ñu bëggoon a leeral, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax aussi ngeen ñoo ngi leen di tàllal loxo ngir ngeen ñaanal ñu ngir liggéey bi ñu tàmbali woon te bii ni jéego bu njëkk bi muy parrainage bi, Yàlla defal ñu ci tawféex, ñu ànd ci ak gor yi ak jàmbaar yi, góor yi ak jigéen ñi, ndaw ñi ak mag yi, ba Yàlla defal ñu ci kat lu am solo, ñu romb ko, ñu romb ko romb boo xamante ni bu am solo la. Mu des nag yeneen jéego yi nga xamante ni ngeen ñaanal ñu ñu romb ko ba nga xamante ni sunu candidature dinañ ko valider définitivement, ñu daal di ñëw fekk si leen nag fu ngeen mën di nekk ci biir campagne bi ngir dégluwaat leen, dégluwaat seen i jàmbat, dégluwaat seen i jafe-jafe, ngir mën koo ñëw nag yóbbu ko ca fële nga xamante ni jàpp nañ ne seen yéene ngir ñu teew fa duñu ko nattable.